Mbokk yi, yéen ñi ci biir réew mi ak bitim réew, ñu leen di jaajëfal, di leen sant ci kóllëre gi ngeen safonte ak site internet bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, di Sen Vision TV.
24 fan ci aw baraxlu ci la romb tedd nga yéeg jëm ci borom. Kon bi ñu sancee Touba, 7 at la sunu borom mayoon Serigne Touba ngir mu dëkk ko Touba. Au mois de mars 1895 bi sëriñ bi defee lixtikaaf ci jumaay Touba ji, gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu waxante la ñu waxante, mu xamal ko ni ko aaral nañ la dëkk bi. Ci la bàyyee Touba dem fa nga xamante ni bii mooy Mbacké Bari. Foofee ba mu fa demee nag, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi ngi nu koy nettali ci woote màggalu Touba 1979. Le gouverneur Bouté mi nga xamante ni moo atte woon sëriñ bi tey, dafa convoqué woon sëriñ si nekkoon ci AOF yépp, juróom-ñetti réew yi composé woon AOF. Ceddo yi, convocation yi jëmoon ci sëriñ Touba ñu nëbb ko. Sëriñ sa dem wuy ji Ndar. Ba ñu ñëwee, mën nañu wax ni laïcité la leen gouverneur ni leen lii laa bëgg ngeen signé nii, ànd ngeen ci ay loi yoo xamante ni dëppoowul ak l'islam. Sëriñ si bàyyi ko woon Mali, Côte d'Ivoire, Niger, Haute-Volta, Dahomey, Côte d'Ivoire, Guinée Conakry, Mauritanie ak Sénégal, muy juróom-ñetti réew yooyu. Ba ñu ne duñ ko signé, mu ni leen d'accord, waaye am naa gaynde yu xiif yu nekk au jardin d'essai, benn ngeen signé ko wala ma boole leen ak gaynde yi tëj. Ñoom sëriñ si ñu daje ci seen biir ni Yàlla moo nu gën a xam suñu bopp, moo nu gën a jege suñu reeni xol yii. Bu nu signé wul mu boole noo gaynde yi ñu lekk nu, danoo xar. Nanu signé, bu nu ñibbee wéyalaat sunu lislaam. Ñoom ñépp ñu signé. Kalaamekat yi ni gouverneur Mouté waxoon nañ ne leen Ahmadou Bamba du ñëw, sëriñ sépp ñëw na ba mu des moom. Bi ko sëriñ bi yëgee nag, ci la woo loxoom ndeyjooram ba, taalibeem ba, rakkam ja, bind ab lettre jox ko ni ko sa loxo ak loxol gouverneur. Sëñ Mat Soxna Lo bokk ci imaam yi Njaaréem yi nee na ma borom Daaru Muuti keroog bi ko sëñ bi joxee lettre bi ba mu won ko ginnaaw, daf ko ni Ceerno, mu ni ko Mbakke. Ba mu ñëwee, Sëriñ Tuubaa ñoddi ko ba mu ñëw, mu taf ko ca lay nu roog dënnub doomu aadama ba ni ko Ceerno demal ak sunu jëmm nu des ak sa jot. Borom Daaru Muuti ba muy dem Ndar, jëmmi Sëriñ Tuubaa la fa yóbbu. Sëñ Blan nee na ba mu demee, gouverneur Mouté ni ko dama woo sëriñ bi, sëriñ sépp ñëw, ñëwul. Borom Daaru Muuti ni ko musu jot convocation. Mu ne ko leen rek laa lay laaj, ndax dana ñëw wala du ñëw? Borom Daaru Muuti ni ko bu ma delloo dana ñëw. Gouverneur Mouté ni ko envoyé naa benn détachement boo xamante ni bii l'administrateur de Saint-Louis Leclerc moo ko jiite, danaa ko yónnee benn télégraphe, fu mu ko fekk dana fa campé ba ëllëg ci tisbaar, bu génnul nag danañu songu Mbakke Bari. Nee na borom Daaru Muuti ni ko fas yàlla daal di dugg saxaar, wàcc Louga, jaar kër sëñ Omar Ñaan Ngunjura, ni ko damaa soxla fas woo xamante ni bii du tële. Sëñ Omar Ñaan ni ko fas wi ci wàll bi de yafawlu 3 at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf du ko def. Borom Daaru Muuti ni ko nañ ma ko takk. Bañ ko ko takkalee, mu dem fekk l'administrateur de Saint-Louis fa mu campé. Soo demee ci rapport bi Leclerc def ci le 15 août, maa ngi ko cay nettali di wax ni Ibra Fati, le frère du marabout, arriva à mon campement vers 2 heures de l'après-midi. Nee na bi mu ñëwee, ma fàttali ko ni ko jot naa ay ndigal yu bàyyi ko ci gouverneur, léegi nag fa ma manqué de parole. Soldat si tasaaroo, lu toll ci juróom wala juróom-benn soldat ñoo fa nekk. Ma woo leen, kenn ku nekk bocc sa jaasi. Nee na booba tiit, dama ko bëggoon a tiital, waaye nee na daf maa xool rek daal di muuñ. Mu ne nag muuñu Ibra Fati googu ne ça veut dire beaucoup de choses. Ba mu waxee loolu, borom Daaru Muuti mu boole ko ak maa Abdoulaye ak ku ñuy wax Amadou Ndiaye ngir ñu ànd dem Mbakke Bari. Ba ñu génnee, maa Abdoulaye ni borom Daaru Muuti nañu fanaan. Borom Daaru ngir bëgg la mu wax dañ, borom Daaru Muuti ni ko du ma fanaan. Mu ni ko kon ànd ak Amadou Ndiaye. Ba ñu doxee tuuti, Amadou Ndiaye dàq aw fasam ni faraj ci gàjj bi, mel na borom Daaru Muuti des fa. Waaye moom Serigne Touba moo ko jàngaloon xam-xamu biddiw, xilmu nujum wala xilmul falak, astrologie lañ ko tubaab yi di wax defe naa. Ci biddiw yi ci la tegtalu. Sëñ Abdoulaye nee na Bi sëñ bi jullee ba noppi, léeg-léeg mu ni ndax Ceerno egsi na, ñu ni ko egsi na. Bi borom Daaru Muxti egsee, Sëriñ Tuubaa lëng ko, ñu ànd dox jëm. Laat nee na Sëriñ Tuubaa ni ko Ceerno bu ma yàggal dara jërumaa wax. Démb ci tàkkusaan ba ngay wàqante ak nasaraan bi, xorondoom ya doon dox ba ngeen di wax ba ngay wàqante ak nasaraan bi ca wetu loolee di nuroo ko dettu beer, xorondoom yi doon dox ci seen tànk yi, maa ngi jàkkaarloo ak moom. Nee na bi ñu demee bay waaj a dugg ci kër gi, Sëriñ Tuubaa tudd Yàlla ca kaw, ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa xaraam, kon nañu ma takkal fas yi nga waroon ma war ko te dem. Daal di dajale njaboot gi ak taalibe yi, jël loxoom day jot ba teg ci boppu Cheikh Moustapha, boobu càmmoñ ba mu teg ko ci boppu Serigne Fallilou Mbacké, ni leen dénk naa leen Yàlla mi nga xamante ni loo ma dénk du réer, dénk naa leen yonent bi, dénk naa leen seen baay Ceerno. Daal di war fasoo, daal di sant lépp lu Yàlla dogal. Mu doon le 10 août 1895, doon 18 fan ci weeru safar atum 1313. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yàlla na suñu borom yokk ay leeral, nee na ma Serigne Fallou moo ko nettali ni ko Serigne bi de ba mu waree fas wi ba dox ba tolloog garab googu ñuy wax ak rat, dafa am der bu mu fàtte woon ci biir. Mu woo borom Daaru Muuti ni ko jox ma, demal jox ma der ba, yët ma der ba. Nee na borom Daaru Muuti di ñukk di daw. Sëñ Fallou nee na maag Cheikh Moussa ñu naan xoolal bàyyi Ibra ngay daw. Nga xam ni booba ndeysaan tey képp koo xamante ni procureur convoqué na sa waa kër, sa waajur, waa kër ga du ñu añ. Waaye Cheikh Moustapha ak Cheikh Ahmad Fadal seen waajur war na leen gannaaw, tàggoo ak borom.
Bamba yabal Maam Cerno Faate muy ji Ndar di nuroo gaynde baatin.
Sëriñ bi bi mu tàggoo ak borom Daaru Muxti ci fajar bi ba ñu jullee tisbaar, borom Daaru Muxti dafa digle ni nañu jàng ñaari kaamil, ñu daal di koy jàng. Ba ñu jullee takkusaan, mu ni nañu def junni salaatun tunajjinaa. Li ma ci jublu mooy ñaan sëriñ bi dellusiwaat ci jàmm. Ñaari kaamil yooyu tey boo demee Daaru Muxti, bi ñu jullee tisbaar ba pare jàng nañ ko. Junni salaatun tunajjinaa boobu dañoo wut junni xooxi buy gif lañ koy wax, def ko ci saako soo xamante ni saa bu ñu sëlmalee tàkkusaan dañu koy sotti ci barab, mag ñi wër ko, ku def benn salaatu jël benn gif ba mu jeex, junni bi mat. 124 at musta manqué ba tey ji def nañu. Bi nga xamante ni tàggoo na ak sëriñ bi, sëñ Abdou Khoudoss nee na ma instruction yi njëkk a bàyyi ko ci gouverneur ñëw mooy neel Ceerno na jógee Mbàkke Bari tasaare njaboot gi, wala bu ma ko fa fekkee dinaa lakk dëkk bi ci kaw. Borom Daaru Muxti ni ndaw la, boo demee nee ko jóge fi moom danaa ko def ndax sëñ bi digaloon na ma ko, waaye jëf jooju mu wax ne xanaa day jaar ci sama néew ba noppi doog koo def. Mu toogaatu diir yónnee ba nawet ba jeexee nag, ci la borom Daaru Muxti bàyyi ko Mbàkke Bari dem Mbàkke Bawol ak njabootu Serigne Touba. Yàlla dogal ba mu demee fa mu sanc nekk ci ngërum jinne, magam Serigne Dame Ahmadou Fati wàcc ab liggéey, rakkam soxna Fati Bintu tawat, waaye borom Daaru ànd ak dal. Waaye keroog bi nga xamante ni bi Cheikh Mamadou Yeddalim Serigne Touba nelaw na, dafa daal di jàpp julli ñaari rakka, tàllal ay loxoom sunu borom ni ko yow Yàlla, maa ngi lay ñaan njabootuk Serigne Touba gii mu ma bàyyee, bu naree ñëw ma di ko ko laaxal, jëlal sama bakkan ak bakkanu Modou Awa Balla bi ma gisagul ci doom ak bakkanu soxna Fatou Issa Diop, waaye Serigne Touba bu mu ñëpp si mukk ma di ko laaxal njabootam. Te fekk na booba Cheikh Mamadou Lamine tawat tawat ju metti. Sëñ Moussa Ka nee na keroog la Ceerno Moussa jooy ci dunya daal di garante ruuga fekk yu bon yi. Kon moom fa mu tegoon Serigne Touba ba njabootu Serigne Touba gi gënal ko njabootu boppam, loolu moo lay won.
Ni borom Daaru Muxti jàppewul woon Serigne Touba mag, ab sëriñ la ko jàppe woon. Bi nga xamante ni bii ñëw na Guy Nguura, am na 3 at yoo xamante ni lay tëdd ba guddi ca day ñëw taal kër gi ci seen kaw. Sëñ Moussa Ka nee na ku weddi laa jël soxna Fatou Sylla, soxna Fatou Sylla Libaas, mbokkum sëñ Mat Sylla mii mooy waajuru soxna Moominatu Bintul Xadim. Ku weddi laa jël soxna Fatou Sylla, moo teewe démb, teewe tey, am ful la, am na ca kër ga 3 at di sañcaat, at mu taxaw mu lakk Ceerno lakk. Cheikh Saliou Mbacké nee na am na bis boo xamante ni ñàkki néeg tax na borom Daaru Muxti am sàq la jël, mu dugub ja jeex, bërës ko ba mu set, mu jël ay malaan lal ko ba mu nooy, dugal sëriñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Bara ñoom ci biir, moom tëdd ci buntu sàq bi ni bu jaan ñëwee wala lu ñëw ne yem ci man, waaye bu mu dem ci ñoom. Koo koy Ceerno, yal nañu ko sunu borom fayal. Kon taxawaay boobu dafa mel ni dañ ma ni woon bu gee jotee, kon ñu may ma tuuti rek ma ñëw ci le 5 septembre, ndax soo déggee ni ñuy nettalee li xewoon Ndar tey, 84 sëriñ ñu jël ndawalu kël bu jël sàngara wa yu doy waar, nga xamante ni man bi may gone laa daan dégg ñiy takk rajo yi ci màggal gi di ko wax ba ñu def ko ci sunu bopp yi. May xam ne ni conseil privé tribunal la woon boo xamante ni le 5 septembre 1895, 9 heures du matin la ñu dugal sëriñ bi ci bureau bi. 9 heures et quart, le directeur des affaires politiques Merlin dugg si. Sëriñ Touba li ñu ko àttee, tuddee ko le procès verbal du conseil septembre, du conseil privé bu 5 septembre, c'est pas vrai. Le directeur des affaires politiques mi ngi ko bind jeudi le 29 août 1895. Ba jeudi ja dellusee bi ñu indee sëriñ bi ci bureau bi, Merlin dafa daal di jàng la mu bindoon, ay kalaame yoo xamante ni buur Njàmbur, le président du conseil confédération du Kayor, kalaame nañu Cheikh Ahmadou Bamba, nee nañu ay taalibeem dañuy nangam nangam, wax a wax ba ci yàgg ñu ni ñoom amuñu sax luñ ko topp, waaye nag mën naa dem ba def ni ñoom Maba Jaxu Ba ak ñoo ko fi jiitoon ak El Hadj Omar Foutiyou Tall. Kon daal li may demandé mooy nañ ko jël yóbbu ko Gabon ba ñu fàttee li muy woote. Waaye tey boo demee Montagne Sainte, jàkkay 1 milliard ak ba taalibe Serigne Touba yi ñoo ko fa tabax. Le gouverneur Moutet mi nga xamante ni moo woote woon conseil privé bi, jël décision bi, Marseille la juddoo 6 fan ci weeru octobre 1857. Moo ne woon Serigne Touba dama lay sànki. Moom Moutet, at mi Serigne Touba di ñibbi si 1902, ñu jële ko Sénégal yóbbu ko Saint-Pierre, mu doon gouverneur ba yilifoon 28 000 personnes, 28 000 nit ñoo dëkkoon Saint-Pierre, muy seenu gouverneur. Yoor yooru alxames la convoqué woon sëriñ bi ca bureau ba ca Ndar. Yoor yooru alxames la sunu borom ubbi la montagne Pelée mi tiimoon dëkk ba, mu sotti beteex ca dëkk ba, 28 000 personnes kenn génnul. Moutet ba léegi kenn xamul bàmmeel. Moom sunu borom xaarewu ko sawaraw ëllëg, fii la ko lakk. Le directeur des affaires politiques Berlin, en 1935 la ñu dem wut poson def ko ci aw ñam ngir benn leader politique bu ñu bëggoon a rey. Sunu borom di déedéet, ka bindoon rapport ba le 29 août 1895, joxal leen ma ko ñam bi. La ca gën a garaaw mooy poson boo xam ne sunu borom a ko poson moom Merlin, ndax intoxication la ñu wax ba ñuy poson ñam woo taxul, waaye moo ko lekk. Waaye la ca gën a kiimaane mooy le gouverneur Moutet ak le directeur des affaires politiques Merlin, ñoom ñaar kenn ku ci nekk le 8 mai la la sunu borom faat. La ca gën a tee kiimaane mooy le directeur des affaires politiques, Serigne Touba dafa bind xarajtu yawma sabti rabihu safar. Ñii ni Bi façon yéenee génn gannaaw ba ñu indi xar ci yow ma sabti saaminu xasar di 18 rabihu safar joojee sëriñ bi bindoon nag, rabihu safar 1935 ci la sunu borom poson le directeur des affaires politiques mu dem sawar. Kon noonu sëriñ Touba yooyu, kenn ku ca nekk la nga jëfoon, sunu borom xaarewu ko ëllëg, ndax moom kat moo ne woon: biraazu man baarazani biraazu man yubarizul muntaqiman baruzana. Kon lii sëriñ Maam Thierno def day bis boo xamante ni bii ndamul lislaam la, ndamul yoonu murit la, ndax li sëñ Xaadim Diop doon wax, sëriñ Touba keroog ca bureau ba waroon na am beneen xalaat. Li ma doon wax nii, atteb sëriñ Touba bi 2 heures 30 minutes la. Le secrétaire archiviste bi ñu doon wax Superville, sëriñ bi 9 heures et demi la dugg si ci bureau bi, 11 heures et demi la mbir moom a jeex, ñu féetale ko boor, woo le directeur des affaires indigènes, mu indiwaat beneen cas. Kon atteb sëriñ bi, ni ñu la koy nettalee, mel ni dañoo dajale woon Ndar gépp, ñu xëy di atte ba jant so. Déedéet, comme tribunal la woon keroog, ñeenti mbir lañu waroon a atte. Mbirum sëñ bi daf cee jiitu. Atte ba lépp suñ ko mën a tuddee ab atte, 2 waxtu la ak genn wàll, ndax le secrétaire archiviste nee na Cheikh Amadou Bamba wax nañ ko liñ koy duural, tontu nanu. Mais lu tax tubaab yi génne wuñ loolu? Man 1978 ba léegi maa ngi def des recherches, am naa accès ci archive nationale bu France, waaye loolee ñu wax ni tontu wax nañ sëñ bi liñ koy tuumaal, tontu nanu, mais tubaab yi génne wuñ ko. Lu tax? Naa fekk. Waaye li ci am solo mooy ñoom ñooñu ñépp tey bu ñu leen di fàttaliku, 5 septembre moo ñëw, Sëriñ Mamor jiite ñaari rakk, te booba keroog bi sëñ bi teewee ci bureau bi ci Ndar.